Kawsara Fall Info, lépp loo bëgg a xam ci tarixa murit, ci yoonu Serigne Touba, ci liggéeyu Mame Cheikh Ibrahima Fall, mbaa ci buntu kër Cheikh Chérif Assane Fall, dawal gaaw YouTube nga abonné, bés cloche de notification bi ngir vidéo bu ñëw nga mën see jot en temps réel. Ak Kawsara Fall Info, dara du leen umpu ci yoonu Baye Fall. Kawsara Fall Info du ay fo. Kawsara Fall Info, chaîne Baye Fall yi. Global Vision Service moo leen di may tolluwaayu liggéeyu daaray Kanzil Kitab.
Mbokk yi nga xamante ni yéen a ngi seetaan Kawsara Fall Info, ñi ngi leen di nuyu. Ñu ngi fii ci daara université Touba, liggéeyu Kanzil Kitab, liggéey bi nga xamante ni Serigne Mountakha Bassirou moo koy liggéeyloo Cheikh Amdy Moustapha Fall Khady ak mboolem njabootu Cheikh Chérif Al Hassane Fall ak rakk yi ak seex yi. Fan yi nag sëriñ bi woote woon na le 6 janvier, mboolem mi ñëpp wuy si, mu génn saafante ak ñoom. Ba ñu xëyee ci dimanche ba ci la ñu amal coulage bi, muy coulage sub dal bi, première partie bi. Yàlla dogal na nag bi loolu jàllee, ministre coffrage yi ñu ngi tàmbali nii tey di waajal deuxième partie bi, muy digg bi nga xam moo ëpp ci liggéey bi, moo gën a yaatu ci liggéey bi. Ci li ñu jóge, xam naa tey jii ci ngoon ci lañ tàmbali di waajal coffrage bi. Kon nag sëriñ bi mi ngi soññi mboolem ministre coffrage yi fu waay nekk, sëriñ baa ngi lay soññi, mi ngi soññi ouvrier yi ñu tàmbaliwaat ci liggéey bi. Ci kanam tuuti nag di leen indil image yi ak matériel yi nga xamante ni sëriñ bi mi ngi koy dolliwaat ci liggéey bi, di wax ni ay ca murit ay ca.
Global Vision Service moo leen di may tolluwaayu liggéeyu daaray Kanzil Kitab. Kawsara Fall Info, lépp loo bëgg a xam ci tarixa murit, ci yoonu Serigne Touba, ci liggéeyu Mame Cheikh Ibrahima Fall mbaa ci buntu kër Cheikh Chérif Assane Fall, dawal gaaw YouTube nga abonné, bés cloche de notification bi ngir vidéo bu ñëw nga mën see jot en temps réel. Ak Kawsara Fall Info, dara du leen ump ci yoonu Baye Fall. Kawsara Fall Info du ay fo. Kawsara Fall Info, chaîne Baye Fall yi.